Yoru fi woon benn ndombo tànk muy direction générale de la LONASE.
D'accord. Alors je rappelle juste l'information ci kaawu Lat Diop, muy la cour d'appel dafa examiner recours bi nga xamante ni, requête bi nga xamante ni avocat yi doon nañ ko dugal démb ci àllarba ji nag lañ ko doon rek càmbar jamono ji nag pour rek procédure bi tamit ak ci mbir yi nga xamante ni noonu lañ bëgg a taxawee ak ci kaawu Lat Diop. Suba ëllëg ci bu le 13 ci àjjuma gi, incha Allah dinañu àddu ci mbir moomu. Loolu it peut-être ci bi comme li nga wax sànq yokku na ci li tax ñuy spéculer.
Mais c'est ça.
Mais l'information qu'on a eu yi nga xamante ni mën nañu jàpp ne
Kan moo bind information?
C'est ça.
L'information déjà ci li ñu nga xamante ni L'information bi nga xamante ni nag moom la ñu jot déjà benn poste la par rapport ak kaaw Lat Diop.
Sans limite de.
On a écrit: Lat Diop a remboursé pour le moment 3 milliards de francs CFA, mu dese ko 2 milliards yoo xamante ni war na ko joxe ci li nga xamante ni moo di requête bi ñu def démb ci àllarba ji ñu ci doon càmbar. Loolu it mën na spéculer certains ñu daal di àddu ni daal di nañ joxe li nga xamante ni moo di 3 milliards. Mais ëllëg ci àjjuma ji incha Allah le 13, ñu fàttali rek pour donner la bonne information ici à Sen Teranga, le 13 waa cour d'appel dinañu àddu ci mbir mi, ndax le 13 boobu lañ joxe rek comme date ak ñi nga xamante ni ñoo di avocat Lat Diop bi. Alors Ñu wëyal.
Mais li yomb na trop, soxna si. Xaaral, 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 xaaral. Man tey daf ma dal ci benn plateau parce que dañ ne ma Farba Ngom démb am na procès. Te alors Farba Ngom déjà sax ci la ma Laay Njaay woo ne ma comment lii la mën a dale. Farba Ngom sax député la, pour déglu ko faaw ñu tekki ndomba tànkam. Ma ne ko non, pour déglu ko sax mën na ko bañ a jar bu fekkee nangu na ko.
Ñu teggi mbalaanu kiiraay.
Kiir laayam, voilà, kiir laayam, voilà, mbalaanu kiir laayam. Maanaam pour ñu déglu ko, su ko neexee moom mën nañ ko woo mu dem wuy ji, mais bu ko neexee mu ne du ma wuy ji tant que tekkiwuñ sama mbalaan kiiraay. Mais man damay wax ne presse bi, xam nga, bu dee dañuy dajale chroniqueurs yi fii wala nangam, gis nga, te man kooku page bi ko publier, bon, su ma xamoon ne fa la ko jëlee dama koy teel a wax, dama amaana lii la, parce que yooyu xam nga man tey su ma dafa am bu njëkk luñ ma saan wax ñu ne journal la ko bind, ñëpp dañuy jàpp ne dëgg la. Su dara télé waxee ñu ne ñëpp dëgg la. Man su ma doonee kilifa tey taxaw ci plateau, suñ may jox information na ko gars yi nañ ciy def rigueur bi ci war quoi. Su fekkee ne ñun dañu commenter selon bu fekkee ne nii la demee. Mais ci kaaw kii bi mu naan Mimi Touré, loolu c'était pas 2014. Mimi Touré tamit bi muy wax waxul Karim Wade, traque des biens supposés mal acquis du Karim Wade rek lañ ci toppoon. Yaa Tahibou Ndiaye, yaa Aïda Ndiongue, yaa ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñi ci moom daf ne jot nañ ci am nangam ak nangam, ñu weddi ko. Mais yow it Non, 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 dama ne
Dégguloo question bi de. Tu n'as pas entendu la question qu'on a posée à Mimi Touré à l'Assemblée nationale.
Non, non, dama ne déglu ma sa waay.
Si Karim Wade
Dama bëgg rek Dama
Procès Karim Wade kañ la?
Dama attends.
Dama bëgg rek pour ñu comme ça ñu tëj parenthèse boobu noonu nga àggali.
Parce que de fin
Non, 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 xaaral, xaaral, kii laay waxal ci li muy wax. Dama ne
Non, bàyyi ko mu yeggale.
Du 2014.
Dama ne xam naa ci li muy wax.
Fall, bàyyi ko mu yeggale. Dinañ ko toog, bàyyi ko mu yeggale.
Ma ne bi ma Mimi Touré du tontu, waxul ne Karim Wade ci la jëlee wala nangam comme ni nga ko waxee.
Waaw.
Xam nga bi nga waxee sànq dama saluer li nga wax, parce que tey suba rek dal na ma te loolu bëgg ma mu parce que information in jaakum faasiqun bi naba'in doyloo ki ma jox moo tax ma commenté ci.
Exactement.
Mais yow tamit su fekkee ne da ngay wax, bul trahir li nit ki wax. Bul ne booba Karim Wade lañ doon topp wala nangam. Nee naa la Karim Wade ak Aïda Ndiongue ak ñëpp la ñu topp. Man xam naa kañ la ko Karim Wade wax, nu mu tuddati, Mimi Touré doon wax, c'est pas 2014. Booba teg nañ boobu sax nekkatul sax ministre de la justice ci boppam, booba c'est Sidiki Kaba. Ñu laajte moom mu jël benn kii bu mu doon kii taxaw ne am na luñ ci recouvrer nangam ak nangam. Waxaat na ko yeneen i yoon ak yoon ba tey suñ ko waxee loolu lay waxaat. Léegi nag kan la ci?
Voilà, boo paree rek.
Wala Non, man li ma lay wax, yow li ma lay wax mooy ma doo indi fu Karim Wade ne, fu Mimi Touré ne Karim Wade remboursé na temps.
ñu leeral. D'accord.
Loolu tamit rigueur bi ngay séntu ci nit ñi, yow saxal ko, parce que loolu tamit dafa bokk ci maanu. Su waxee ne jëlee nañ ci traque des biens supposés mal acquis, Moustapha Yacine Gueye moomu ngay wax yow, wala Aïdara Sylla wala keneen ak keneen. Moustapha Yacine Gueye bokkoon na ci ñi ñuy topp, mais ku mel ni Aïdara Sylla wala keneen, am na ci koo xam dafa joxe woon chèque bu 1 milliard, même bu fekkee ne amul xaalis.
Du Aïdara Sylla de.
Déedéet, da nga juum de.
Dama ne.
Voilà, da nga juum, da nga
Est-ce que duñu s'il vous plaît.
Dama ne Moustapha Yacine Moustapha Yacine Gueye laa la wax.
S'il vous plaît.
Il faut mu delloo kàddu gi.
Déglu ma.
Il faut mu joxe kàddu gi.
Sa waay Moustapha Yacine Gueye moom moo promettre ne joxe na segu 1 milliard.
S'il vous plaît. S'il vous plaît.
Bañ bàyyi ko.
Aïdara Sylla dañ ko jàpp parce que xaalis bu buñ ne woon Abdoulaye Wade moo ko def ci lañ def, loolu lañ ko jàppee. Li ma lay wax nii far gars yi dem ci compte bi.
Ça, s'il vous plaît, est-ce que mën nañu avancer, s'il vous plaît, ci li nga xamante ni.
Dafay jaawale quoi. Xam nga madame, xam nga soxna si.
Mais gis nga ci
mais soxna si, dama lay xool, dama lay ñaan benn affaire.
Xam nga bi ñuy tàmbali
Adjara, ci lëndëm gi mu nekk dafa mat a leeral.
Attendez, d'accord, mais S'il vous plaît,
parce que tout simplement boo continuer day des ci lëndëm ba léegi.
Fall, lu tax ma wax nga leeral? Dama ko bëgg xamal lenn. Man PDS laa njëkk milité.
Très
Alhamdulilah.
Li ngay wax nii PDS la ma fekk. PDS laa nekkoon man.
Waaw.
Nekk militant Abdoulaye Wade.
Waaw.
Mu dem bàyyi fa Karim Wade ñu koy défendre. Yaa may dégg?
Lu tax xaw ma la.
Voilà, très bien.
Xam nga kañ la ko Mimi wax?
Ah.
Très rapidement, s'il vous plaît.
Non, dama lay bàyyi sax yow nga tontu ko parce que.
Non, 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 yow da nga ne.
Voilà.
Mimi Touré da ne Karim Wade.
Waaw.
Remboursé na.
Waaw, dégg lu ma wax la, waaw, dégg ma wax la, may ma wax la. Da may ma wax la.
Mimi Touré bokk na ci li Am nañu
Ba ma mayee, ma leeralal la ko.
Maa ngi lay déglu.
Merci beaucoup.
Loolu la.
Xoolal déjà Mimi Touré, dossier Karim Wade moo njëkk a dugg CREI yi. Moom la ñu njëkk jugé ba ñuy épuiser deuxième Karim Wade, dossier Karim Wade yii muy évoqué nii bokkul woon ci dossier yi ñu doon traité.
Ba tëral ko peine.
Benn benn ba daaneel ko ba tóor ko pen bay wax ay waxu remboursement si la Mimi Touré ñu koy laaj daan ko yow li ngeen dépensé si xaalis bi ak commission rogatoire.
Décembre 2014 bi ñu koy voté budget bi.
Merci beaucoup. Li muy wax nii Ma ne li muy wax nii, man maa ngi biir PDS toog, maa la ko gën a xam fuuf.
waa PDS sax ko attaqué.
Yaa may comprendre? Xaar rek ma ñëw, xaar rek ma ñëw. Amul benn yoon boo xam ni Mimi Touré def na référence kenn ku dul Karim Wade, parce que waa PDS seen bopp ñoo ko Attaqué.
cité.
Waaye defal ndànk rek, defal ndànk rek. Waa PDS seen bopp ñoo ko attaqué ne ko li ngeen doon def, appel yi ñu def ci àdduna bi yëpp, amul benn dërëm bu ngeen génne ci Karim Wade. Mimi Touré ne ankeñ.
Jóg taxaw.
Voilà, jóg taxaw ne remboursé na, mu nekk débat au niveau de l'Assemblée nationale.
Remboursé na.
Waxoo, xaar rek, xam nga dama wax ne ma may ma ma leeral.
Remboursé na.
S'il vous plaît.
Mais li ngay wax du dëgg.
Mais da ngay bàyyi ma leeral la rek.
S'il vous plaît, ça.
Da ngay bàyyi ma leeral la rek.
Djibi.
Karim Wade lan la remboursé?
Djibi, s'il vous plaît.
Karim Wade remboursé wut.
Voilà.
Mimi Touré waxu ko.
Moom lay waxal.
Déedéet, déedéet. Yow da nga ne Karim Wade remboursé loolu retiré ko. Yow déjà boo bokkee PDS.
Waaw, s'il vous plaît. Ça.
Non.
Ma
Ça, s'il vous plaît.
Adjara, Boo may leeral ci
Mais li mu wax
Waaw, s'il vous plaît, s'il vous plaît, Djibi, s'il vous plaît.
Voilà.
Xam nga déjà bi ñuy commencer, man je vous ai dit que lii c'était juste benn parenthèse parfois, parce que pour des informations yi nga xamante parfois dañ koy joxe ci ay tweets et tout.
Non, amul problème. Waaw, mais li mu fi wax, l'information est sérieuse quand même.
Mais bien sûr, l'information, c'est pour ça que après information bi dama leen ko jox ba mu leer.
Voilà, voilà, merci. Voilà. Mais doo bàyyi mu jàll comme quoi dafa am lu ñu jël.
Voilà. Mais Attendez, attendez.
Il faut que ñu préciser que ni Il faut que ñu préciser.
Mais bien sûr, on va préciser. C'est juste que tey débat, en fait, man samay débat damay am ay thèmes précis pour ñu koy waxtaane.
Voilà, très bien. Voilà.
Vous comprenez? Alors, je ne veux pas que ñuy déborder ci benn affaire kese muy jël suñu temps bi yépp. Vous comprenez? On lii nii ñuy wax nii mën nañ ko très rapidement ñu clore ci mbir moomu noonu très rapidement, voilà.
Dama bëgg a leeral
Après ñu
Bon, su ma nee
Da nga
ñu jàll ci leneen, s'il vous plaît.
Su ma ñu baal ma, su ma ñëwee toog ci plateau bi, Diop mi ne ma Njaay mi nekku fi. Ma jóg taxaw daan ne déet, mi ngi fi woon léegi de, donte tudduma tur, Njaay laay waxal.
Absolument.
Njaay fi jógee.
Waaw.
Diop na ma Njaay de nekkatu fi, man ko ah, mi ngi fi woon léegi de, tudduma benn tur. Mimi Touré, waa PDS dañ ko attaqué.
Dañ ko attaqué.
Ni ko wër gi ngeen doon wër àdduna bi, yàq ci xaalisu Sénégal.
Amoo dara. Voilà.
Tu yàq ci deru Karim Wade. Non, attends, waa pardon.
Ci la Mimi Touré ne Dajale nañ ci traque de mal
Ma ñëw, ma ñëw. May ma.
Bien mal
bien mal acquis lu toll ci nangam ci ay milliards, 300 et quelques milliards.
Waaw, may ma ñëw. Diop, Pardon, ma ñëw. Waaw, pardon.
Kii daal ne dana Karim Wade remboursé na. Mais li mu wax du dëgg.
Pardon, ma ñëw. Dama ni dañ ko song, PDS ñoo ko song ni ko.
Ah, merci.
Xam nga information bi dafa mat a leeral.
Merci.
PDS dañ ko song ni ko lan moo tax seen wër bi, li ngeen ci yàq ci àllu réew mi, li ngeen ci yàq ci deru Karim Wade, li ngeen salteel deru Ablaye Wade, lan la leen jural?
Dafa war a leer. Merci. Ah. Ah.
Mimi Touré jóg ne ko yéen xam ngeen, man xam naa. Baat boobu sax la njëkk a utilisé.
Waaw kay. Yéen xam ngeen, man xam naa.
Daal ni ko Traque bi.
Merci.
Traque bi am nañ ci daanaka lu jege deux, waxul sax 300 milliards.
Voilà.
Lu jege 200 milliards.
Voilà.
Daan ne ak ay sec, xam nga sec bi kenn la doon waxal?
Yow ñaata milliards nga waxoon?
Dem si yàlla si.
Huit nga waxoon.
Xam nga sec bi, xam nga sec bi kenn la doon waxal?
Am na réeroo ne li ngeen di wax yéen ñaar.
Xam nga sec bi ku mu doon waxal?
Kuñ toppee 137 milliards nga ne 200 milliards.
Dem si yàlla si Moustapha.
Yow eh saa waay, bul yab nit ñi yow. 200 milliards kuñ alamaan 137 milliards.
Léegi nag yow sa émission bi boo xefee yëpp dañ koy def ci loolu nga xamante ne ni brèche la.
D'accord, s'il vous plaît, on ferme cette parenthèse.
Non,
Non, non, non, non, Djibi.
Non, Saa wolof mi day jéem day jéem loo xam ne.
Ngeen wax lu ngeen xam. 137 milliards lañ.
C'est ça.
Xale la ci.
C'est ça.
Dégg nga ma ni.
Modou, s'il vous plaît.
Traque yi
137 milliards nga rek.
Buñ la waxoon Nga ni cent dañuy traque yi.
Modou, s'il vous plaît.
Waaw.
Mimi dañuy traque yi.
Waaw.
Am nañ ci daanaka lu jege 200 milliards ak ay sec.
Waaw.
Sec yi Moustapha
Kon kay kon waxut ak Karim Wade rek. Bu dee Karim Wade 137 la.
Karim Ndax
Xanaa kon daa fay.
S'il vous plaît.
137 ñu jàppee ko deux.
Waa léegi ça, s'il vous plaît.
En vous attendant même yéen xoolal tappale sax mënu leen.
Est-ce que mën nañu continuer?
Ci la bokk. Léegi bu ñu waxee loo xam ne ëpp na ko moom, kon yow.
Ndax Karim kese la waxal.
Kon léegi. Waaw kay man loolu laa wax ke.
Mais ndax Karim Mais kee bu dee la Karim Kee bu dee la Karim, Karim mi ngi ci biir.
Déedéet, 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 déedéet. Kii dane Karim Wade la wax.
Si, mi ngi ci biir.
Ma ne ko waxul Karim Wade.
Mais mi ngi moom la wax.
Dalal.
Moom lay waxal.
Nga ne Nga ne ko Karim Wade.
Karim Wade la woon waxal. Mais si Karim Wade la
S'il vous plaît.
Karim la doon waxal.
Yéen ñaar li jënti leen ko.
Karim la doon waxal.
Kon yow lu tax nga ne 200?
Waaw, déglul.
130 137 lañ toppee Karim.
Non, je maintiens, Karim la doon waxal.
Kon Karim daa fay ba fay lu ëpp li ko yoon daal.
Waaw léegi on clôt ce débat.
Est-ce que xam nga condamnation Karim Wade c'est en 2015.
On clôt ce débat, s'il vous plaît.
Dama doon ñëwaat ci Moustapha Yacine Gueye, da cay wax loo xam ne du dëgg.
On clôt ce débat, s'il vous plaît.
Moustapha Yacine Gueye.
On clôt ce débat.
Bindul sec, bindul sec, faux sec 1 milliard. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Musu ko bind.
Yàlla na ko Yàlla yërëm ca fa mu nekk.
Musu ko bind.
Musu ko bind.
C'est pas vrai.
Li muy wax xamu ci lu bari.
Voilà.
Mën nañu continuer.
Musu ko bind.
Bu ko fekkee muy def politique tim boobu daa nekkoon ci mbedd mi.
Mën nañu continuer, s'il vous plaît.
Biñ koy atte bi.
Nekkul Dubaï.
Modou.
Voilà.
Xamoo ba tey nekkul woon Dubaï.
Waaw, s'il vous plaît.
Laaj ma fu mu nekk, ma wax la ko.
Lu tax mu génn réew mi?
S'il vous plaît.
Loolu mu nga waroon.
Lan moo tax mu biñ koy topp fan la nekkoon?
Waaw, génn ci réew mi sàcc la. Xanaa bi sàcc la.
Dafa joxe garantie, dafa joxe garantie. Chèque.
Lan la joxe garantie?
Chèque la bind.
Ban sec bu ñaata?
Waaye may ma nga naan ma.
S'il vous plaît.
Li nga xamoo
Chèque 1 milliard la bind.
On est en train de faire un débat sérieux.
Chèque 1 milliard la bind.
On est en train de faire un débat sérieux là, s'il vous plaît.
Li ngeen wax.
Li ngeen di wax ni bu ngeen paree ngeen continuer ko.
Yow li ngay wax nii,
Man li nga xamante ni moom par rapport ak actualité bi, s'il vous plaît, ñu continuer.
Yaa fi indi information boo xam ne wérut.
On peut continuer.
Moo ñu indi problème bañ taxaw ci.
On peut continuer, s'il vous plaît.
Te loolu nga ñu induire en erreur, ba ëllëgee del vérifier sa information yi ba mu baax.
Non, je ne vous ai pas induit en erreur. Cette information là dañ ko tweeté. Je vous ai donné, ma jox leen ci ngeen wax ci seen xalaat.
Non, kon da ngay naan ni diw tweeté na nga ñuy wax.
Ba ñu paree ba ñu paree, déglu ma, ba ñu paree Ba ñu paree, wax naa leen li nga xamante ni moom moo xew.
Mais yow bu ñu jëlee ci yow dañuy jàpp li nga wax.
On peut continuer, s'il vous plaît.
Non, bi ñu ci waxee ba pare.
Suñu thème bu Ça suñu thème bu njëkk Ñu ngi waxtaan.
Loolu moo dul yoon. Moo tax gis nga thème nii da ngay tënku rek ci thème bi liñ la jox bu la information dabee.
Man kenn joxuma thème, samay thème man maa koy gérer sama bopp.
Non, dëggantaan.
S'il vous plaît, s'il vous plaît. Léegi nag on continue ci li nga xamante ni moo di thème bu njëkk bi muy convocation Barthélémy Dias.
Quoi.
Modou, par rapport ak li nga xamante ni moom la ñu convoqué Barthélémy Dias fa nga xamante ni moo di sûreté urbaine. Déjà xamuñu exactement li tax ñu convoqué ko, mais mbirum affaire bi nga xamante ni moom moo seqoon moom Barthélémy Dias ak mbiru affaire Ndiaga Diouf, ñu ngi gis ni joxe na li nga xamante ni moo di ndàmpaay lañ ko doon laaj.
Boobu tim boobu information.
Ci ab communiqué. Waaw, communication boobu moom c'est
Moom c'est vérifiable.
C'est vérifié parce que tamit quoi qu'on puisse dire.
Ndànk rek.
Kaay ma wax la.
Bu jógee ci ñoom moom, bu dee ci ñoom la jógee, bu dee ci ñoom la jógee, jërul sax déglu.
L'information qu'on vous donne là, c'est avéré et que communication la, communiqué la boo xamante ni dañ ko signé ci li nga xamante ne ñoo di cellule bu communication bu.
Boobu wér na.